Salaamaaleykum suñu mbokk internet yi, rawatina ñuy bàyyi xel RTV Dakar. Dañuy dikk ak yéen ci li gën a fës ci yéenekaay ak seen mbokk Soxna Awa Diop. Dañu koy door rek coow la xew fële démb ca Mali. Ñu gis ni bu doon séddoo yéenekaay, ku ci nekk jot nga ci sëb cër. Dañ koy door rek Vox Populi mi ñëw ak ñun ci coup d'état yi xewaat démb ca Mali, maanaam dooraat na. Takk der yi daal nañu arrêté Ibrahim Boubacar Keïta ginnaaw yàgg gu mu yàgg ca nguur ga doon laaj ab troisième mandat. Bu ñu paree ci loolu, Les Échos ñëw ak ñun ci forcé giñ ko forcé ginnaaw ba mu génnee démb ca télé ba, daa di def, daa di xamle ni démissionné na ci bile réew te tas na gouvernement ba. Source A ba tey dikk ak ñun ci coowal Ibrahim Boubacar Keïta, di ñu xamal ni démb dañ ko forcé, maanaam obligation moo tax mu daal di jóge ca nguur gi. Ñi ngi xamle ni démb ba ñu koy jàpp, ñu ko fekk ak jëwriñam ju njëkk ak doomam jii di Karim Keïta. Laas ba tey daal di waxaat ci takk der yi nga xamante ni ñoo def coup d'état bi, di xamal ni civil yi dañoo war a gaaw tànn kan mooy seen njiitum réew balaa leneen di xew. L'Observateur ñëw ak ñun ci maanaam dig biñ koy jàpp, coow la fa am ak heure ba nga xamante ni colonel Diaw ci la ànd ak colonel Camara daal di def descente ci bërëb boobu ngir jàpp président Assemblée nationale ak IBK. Le Quotidien ñëwaati loolu ni IBK maanaam dafa désespéré, amul benn solution ci lii moo tax mu daal di démissionné. Enquête daal di démissionné na, wante xamaguñu réew Mali fan la jëm ci coowal politique li ñu door. Soleil daal di xamal ni Mali suspendre nañ ko, maanaam dàq nañ ko ci mboolem décision mu daan jël ci CEDEAO ak réew yi ko wër yëpp. L'Observateur ba tey ñëwaat ak ñun ci explosion ba ni amoon fële ca Beyrouth, ñu ne bu ñu deful nànk dina yoot réewum Sénégal gi, ndaxte ammoniac lañ fa denc bëri na lool, te ñu ngi xaar jëwriñ ji jiite wàllum environnement mu wax ci ngir ñu door a daal di fay jëlee loolu. Dañ koy jeexaleeg La Tribune mu ñëw ci Ousseynou Diop mi rayoon taximan ba. Gis nañ ni jàpp nañu ko, tëj nañu ko 15 at ferme yoo xamante ni day bay waaram, teg ci 75 millions amende. Yaayam nag di xam le ni kontaanul benn yoon ci bile décision. Jërë ngeen jëf mbokk yi doon bàyyi xel RTV Dakar.